Leen ak jàmm. Politique daal ron-ron la, ku nekk ca ron nga bëgg a xam la ca kaw faaw nga teen. Moo tax jamono ji ñëpp a teenandoo doon séentu élection falum député yi nu jàpp 31 ci weeru sulet atum 2022, ba xam day am wala dañ koy randal. L'Observateur ne léegi leer na, élection falum député yi, date ban ko jàppoon ca lay amee. Lu aju ci temps d'antenne bi candidat yi war a amee ca RTS, président Macky Sall tënk na ko ba noppi. Journal Futurs Médias bi yokku ca ne ci élection lu ëpp 15 500 bureau de vote moo ci nar a am, 7 millions yi électeur nar caa utali. Source aane xel ñaar jeex na, ñi doon xalaat ñu dàq élection falum député yi seen gént nax saay na. Vox Populi ne 31 ci weeru sulet lan ko jàpp. Yéenekaay bi yokku ci ne campagne électorale baat buñ ca yeggee, président Macky Sall nee na ku nekk 5 minute ngay jël ngir yay ci askan wi ci diirub campagne bi. Nekkit campagne boo xam ne moo nar a wane xëlu sëlu yu ndaw yi ci biir mbooy gi, waneet daagu jinne yu màggat yi nga xam ne dàqatuñu kenn ndax min nan seenu ngalaju. Lii quotidien lu ci mën di am daal, président Macky Sall tënk na temps d'antenne ba ca chaîne nationale ci 5 minute. Journal L'Info ne lu ëpp juróomi ponk waa Forum Civil nee nañ bëgg nañ ñu xoolaat ko ca péncum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Bokk na ci coalition yi koy xëccoo, ku nekk wax sa mébét ci réforme ya nga fa nar, budget bu Assemblée nationale, ay rapport yu leer, ba ci règlement intérieur baat ñu xoolaat ko. Forum Civil ne bëgg nañ itam ay journaliste yu xarañ di teew saa su nekk foofee ca Assemblée nationale. Réew mi national, journal L'As nee na lu aju ci wàllu industrie extractive, Sabodala Gold tabbal na lu toll ci 46 milliards ci xaalisu CFA ci keesi nguur gi. Le Soleil national moom xëy dalal directeur Afrique bu FMI, mu fay xamle taxawaayu réewum Sénégal ci wàllu koom. L'Observateur mel ni ku naan wàllu koom googee nar naa sa ngéemloo budget réewum Sénégal, te bokk na ca la ko waral guerre bay xew ca Ukraine. Production agricole bi itam boo moytuwul dina wàcc. Lu aju ci production gaz bi pétrole bi moom nar naa yeex. Lii lépp nar a tax ba inflation bi di dépasser barre bu 3% ci njeextalul atum 2022. 14e biennale des arts de Dakar, enquête yéenekaay gannaaw gëstu bi mu ci def moom échec total la ca gis. Échec total mooy am ci biir njaboot yi. Journal Bés Bi Le Jour taxaw seetlu bu yaatu la def ci yenn ci ñaawteef yu gune yu jigéen yi di dundekk seeni waajur yu góor. Waajur yi bébé Aïda mën nañoo bekk. Libération yéenekaay ne bébé Aïda mooy parental ba ñu sàccoon ca Pikine. Sira Diallo ma ko yóbbu woon, moom it démb lañ ko yóbbu kaso ba noppi ubbi ci moom ab information judiciaire. Justice mooy yoot Jator Mbaye. Les Échos yéenekaay mi bind xibaar bi ne léexoor ci wàllum suuf gu toll ci 16 milliard ci xaalisu CFA lan koy tuumaal. Tuuma ak kàddu yu ñàkk teggin yi ñuy teg ci nit yi diine yi moo yitteel Walf Quotidien, waral ba journal Front de Terre bi di artu di naan wax ci jot na laataa làmbaay di ñaaw. Direct News moom xëy def gëstu bu yaatu ci séeréen saafeen yi ak seen cosaan. Les larmes de Moustapha Nam nekkul ci L'Observateur, waaye bi la yoon l'entretien de Moustapha Nam moo fa nekk. Champion d'Afrique bi ne football daal concurrence la, te nag biir na ko ni saa yu bu deewam fenkee ci biir équipe nationale bu Sénégal rek dina laale. Concurrence boobee El Hadji Ousseynou Diouf xam na ko, ba tax ci stade yéenekaay mu fay xamle ni ba fii moo nekk ballon d'or ñaari yoon ci réewum Sénégal, waaye nag day ñaanal Sadio Mané jël ko lu ëpp ñaari yoon. Record yéenekaay mel ni ku jox Sadio Mané ballon d'or bi ba noppi dem sax ba naan bu nu àggee ca ndaje ma, Salah ak Mahrez ñoo ko nar a gunge ca podium ba. Gunge waat leen ma ci page 6 bu L'Observateur, ñu ànd xooli la fa Awa Seck bu L'Observateur bind. Nee na ca Médina benn étudiant bu jigéen ak ñaari élève ak benn jaaykat ñoom la fa police jàppeek 22 juin yamba.